Leen ko lu dul lu ne nii rek ñu tudd sama tur bi. Problème su amee ay visa ak yeneen, waa Sénégal ni mu rëyee, lu tax tudduñu fi ñi ko fiy def? Te ñi ko fiy def xam nañ ko fi. Ñu ni leen fi ñukk di jël sama tur wi man di ko tudd ci yëfu ñàkk a fayda. Nañ ko arrêté. Man ñàkkuma fayda, doyadiw ma. Kuy wut ku ñàkk fayda danga ko dem wuti ci àll ba. Man ku ma xool xam ne doyadiw ma, ñàkkuma fayda, duma bàll puuda, traîné wu ma. Man ku may xool sax ñaari loxo nga may nuyoo, góor sax su ma xoolee sëgg. Te fu wér laa ko teg nag, ndax dina ma xool, naa ko xool xool bu tax dina xam fa mu war a mën a yem ak man, rawatina ak jigéen. Kon góor yabul, jigéen yabul. Ma bëgg nag kon nañu arrêté. Et je parle de manière honnête, de manière sincère, et je prends un témoin. Maa ngi jël témoin sama mbokku sénégalais, sama mbokku africain, sama mbokku àdduna, ndax li may wax fu ne lay dem, parce que je suis une artiste internationale.
Gis nga li waykat bi naan: soo dawul dawul duma daw, soo dawul. Son bi dama fàtte sax kan moo ko way, waaye dafa mel ni man la ko wayal quoi, ak waa APR. Li ma leen waxoon rek du ma ci mos a jóg. Comme que yéen ñiy fen, yéen a taayiwul, yéen a bàyyiwul, yéen a sonnul, yéen a découragé wul, asamaan ñun ñi nga xam ne dana indi dëgg di ko wan askan bi. Maanaam saa yu ngeen xëyee di xool nu ngeen fenee ak nu ngeen manipuler askan bi ak nu ngeen leen réerére, ñun ñuy xëy di xool naka la ñuy tegee askan bi ci yoon, wan leen liy dëgg, wax leen ne que ñii ay manipulateur la. Duñ ma sa sonn nag te duñ ma sa bàyyi. Man moom da ngeen maa jaral, da ngeen maa jaral dem jënd ay micro, abonné wifi, di am connexion bu doy. Chaque jour ma leen di xool, amul kenn ku ma ci xeeb, parce que dama xam seen mbonte fi mu commencé ak fu mu yem, parce que dama xam fan lañ jële réew bi ak fan lañ ko war a yóbbu. Te ñaanun Yàlla nag fi ngeen ñu jële woon ngeen ñu fay delloo. Loolu nag pour mu amaat mooy ñun ñu seetaan leen te duñ leen ko may. Moo tax man du ma leen seetaan, du ma ci taay ci kenn. Képp ku may mere ci Bamba dangaa war a wane liggéeyu gouvernement bi te bàyyi ñii, danga ma ci mere. Damay wane liggéeyu gouvernement bi, di tontu yàqkat yi, di wane manipulateurs yi. Bépp fen bu mu fen ma génn ko teg fi dëgg. Fan yi boo leen seetloo 3 jours yi nii, dañu jël benn vidéo Kumba Gawlo boo xam ne def na 5 ans, 2020 la woon, février 2020 la vidéo bi woon. Mooy jamono yi nga xam ne Kumba Gawlo amoon na ay problème ci compte YouTube am bi, xaw ma dañ ko piraté woon, xaw ma loolu jàll, gars yi indil ko waat yeneen problème, naan ko da nga bokk ci nga xam ne day def ay trafic de visa, affaire yooyu noonu. Ba mu defoon ci vidéo bu gudd di génn di leeral, mi ngi ko fekkoon Europe. Léegi nag vidéo bu leen jël republier waat ko ñoom waa APR yi, côté Facebook beeg TikTok beeg fépp tas ko. Ba ci ay patriotes yoo xam ne sax dañ koy gis, yaakaar na nii dëgg la, yaakaar na lu bees la, alors que vidéo bi def na 5 ans moo nekk nii ma tafal leen ci kaw. Léegi nag ñoom ñu koy republier waat naan gis ngeen nguur gu bees gi li mu fi nekkee, jóge na ci ay ñoom Assane Diouf ak ñeneen ak ñeneen, léegi ñëw na ci Kumba Gawlo. Léegi après bu paree ci Kumba Gawlo ci ñan lay dem? Ñu koy publier, publication yi ngeen gis ni yëpp Facebook la. Ngir lan? Jaxase xelu askan bi. Ngir lan? Wax ne askanu Sénégal Ousmane Sonko ak Diomaye nekkun fi lu dul di teg nit ñi, di jaay nit yi doole, wala ñu leen di teg loo xam ne waroon leen ko def. Ousmane Sonko lan la jote ak Kumba Gawlo? Diomaye lan la jote ak Kumba Gawlo? Maa ngi gis benn waay mu bind naan non, li ko Macky Sall décoré woon bi muy dem looloo tax moom la ko iñaane. Moo tax lii yàgg na sa waay, dafa yàgg. Fii mënu leen fi manipuler kenn, wala boog ñun day fekk ñun ñu dee, ñun fekkuñu fi. Mais tant que yéen a ngi dëkk di manipuler askan bi, ñun ñuy dëkk di leeral askan bi dëgg. Sama gars yi, dalal leen seen xel, vidéo bi def na 5 ans, du lu bees. Waa APR bépp information bu jógee ci ñoom, xoolal, jël leen ko ngeen vérifier ko, parce que seen lépp dañ ko bëgg a wekk ci manipuler, te loolu ñun duñ ko nangu, duñ ko seetaan. Jël vidéo bi am 5 ans nga koy jàpp di ko republier mel lu bees ngir lan? Taqal as gor, parce que amatu leen fu ngeen wéeru, fu ngeen wéeru daanu, fu ngeen wéeru daanu. Léegi lan ngeen bëgg? Jox nañ leen président ak premier ministre bu taxaw ne que dañoo bëgg a dem, yéen ngeen ne doom doon fi demee. Sama gars, yéen neex ngeen nag, ah yéen neex ngeen de, waaw neex ngeen trop. Li ngeen nekk ni tegu leen ko fenn, bàyyi leen seen jaaxaan yi. Dañ leen jox réew mi 12 ans, defu leen fi dara, ñu jële leen fi teg fi ay nit, amaguñ fi sax un an, ngeen ne yee yaay da ngeen di salteel. Mais faal yéen fan ngeen di jaar ba salteel? Comme que yéen bi ngeen di nekk ci nguur gi lépp nekk seen loxo, ngeen corrompre yenn médias yi, yenn journalistes yi, moom police, moom gendarmerie, armée nationale, lépp nekk seen loxo. Ngeen ñemewul woon patriote yi. Ba tey jii nii fan ngeen leen di jaar ba ñeme leen? Ba tey jii fan ngeen di jaar ba yeb leen?
Ragal moo doon tax ngeen doon couper suñu internet, parce que lan booy ñi ngi woon ci réseau yi di ko toj, luñ fi laal ñu laali ko. Ki la doon def loolu nag ci anam boo xam ne que mën naa ne kaso la nekkoon di ko def, kooku sawaay bu demee ba génn ci terrain bi nag di dund, fan nga koy jaar? Noppalu leen. Dinaa leen indil kàddu yi nga xam ne moom la ci sunu tata kii doon wax, Coumba Gawlo, ngeen déglu ko. Mais vidéo bi yàgg na nag.